Acca jëwriñ, ñu bàyyi la nga présenté tur beeg sant bi.
Abdoulahad Camara.
Abdoulahad, yow depuis kañ yaa ngi fii ci marché bi, ñaata at?
Waa, marché bi nag ñu ngi fi presque depuis 2019 ah. Waaw, 2019 ba léegi waaw, ñu ngi liggéey fii, waaw.
Léegi nag préfet bi dafa joxe ab bataaxal lu jëm ci site bi ñu fi nekk ba jëm place de l'Indépendance, lu jëm ci JO yi war a taaral dëkk bi, war a defaraat fii dara, ñu jox leen délai ngeen war fee jógee. En tant que commerçant, depuis 2019 yaa ngi fi daan sa doole, noo dundee bataaxal boobu?
Waaw, mu nekk loo xam liggéey gaa dëgg la. Bu fekkee loo xamante si nii carrément luy soxal dëkk bi la, lu ñu war a liggéeyal pour mu taaral dëkk bi, mën nañ ko d'accord, mais délai bi moo xaw a gàtt ci commerçant yi quoi. Waaw, délai bi moo xaw a gàtt, comme tey mënoo ñëw vendredi na la samedi, dimanche après nga jël say bagage nga dem, day xaw a metti, te am na ñoo xam ne tamit nekkuñu fi. Waaw, loolu day xaw a yéeme daal. Waaw, mais jaaykat bu sañoon tamit nag doo nekk ci mbedd bi di jaay, da ngay nekk ci sa yëfi bopp, am sa place, seereel ko sa bopp, doo nekk ci mbedd bi. Mais tey am na ñoo xam ñëpp mënuñoo amandoo place quoi. Dëkk bi ñëpp mënuñoo nekkandoo ci bureau, ñëpp mënuñoo nekkandoo ci place, ñëpp mënuñoo nekkandoo ñu stable. Mais autorités yi tamit bu ñu leen fi indee dañoo war di dawal yërmande tuuti, parce que bëri na ñoo xamante si ne instant yi nii seen liggéey yàqu na, amatuñ fuñ jëm, ñi ngi ci dëkk bi instant yi nii defatuñ dara. Waaw, dañuy xëy di taxaw, seen njaboot ñoom lañ yaakaar.
Délégué mi ngi naan lu toll si 300 personnes ñu ngi fi.
Waaw, 300 personnes wala lu ko ëpp ah. Waaw, wala lu ko ëpp, parce que am na ñeneen ñoo xamante si nii tamit biñ nekkee di liggéey ci yeneen i côté, biñ leen fa jëlee tamit dañoo daw ñëw fii nii. Waaw, parce que ñoom it amuñu feneen fuñ jëm. Tey ñi fi nekkoon rek presque mooy toll ci ay 300 personnes, mais am na ñeneen ñu fi dooleeku ñoo xam ne chaque jour bu ñu xëyee fi la ñuy xëy si, yor seen i bagage, jógee ci ay ñenn ñi ay Liberté 6, ñeneen ñi ay Kër Massar ak fu ne fu ne, voilà, ñëw di liggéey si waat fii di daan seen doole, parce que amuñu place yuñ jëm, amuñu feneen, te état bi mu leen yàqalee tamit orienté wu leen feneen. Waaw, li gënoon mooy nit ki boo demee ba koy jëlee fenn nga wutal ko feneen fu mu mën a nekk. Waaw, mais dañoo gis ne état yi à chaque fois dañuy def ay failles ci côté commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd, parce que joxuñu leen cër quoi. Pour ñoom amuñu benn valeur ci dëkk bi. Te tey bari na yu xew ci dëkk bi ñoo xamante si nii liñ leen di li la état yi di teg moo leen ci yóbbu, ñi nekk ay agresseur, ñi nekk ay sàcc, ñi ay nekk ay leneen ak ay leneen ak leneen, parce que doon nañ daan seen doole de ba xëy état tey yóbbu leen fayit, amatuñ fuñ jëm, ñu nekk ci loo xam ne naka sudul noonu la. Ñun nag ñaanuñu Yàlla nekk ci loolu, mais nag état bi buy def ci population bi war nay man di dawal yërmande quoi, di leen alerter wala mu leen di lijjantil fu ñu nekk ba pare mu soog a jël décision quoi.
Délai bi gàtt na, dimanche daanaka mooy dernier délai bi. Actuellement yéen a ngeen seen i marchandise, seen i bagage. Est-ce que am ngeen fi ngeen mën a taxaw jaay wala mën a denc seen bagage?
Non, instant yi nii moom amuñu ci dara, amuñu fenn fu ñu mën a denc suñu bagage wala fu ñu mën a dem. Waaw, dimanche moom instant yi nii yaa ma gën a xam, benn fan moo ci des. Waaw, dimanche daanaka suba moo fi dox muy samedi, après dimanche mu nekk délai bu gàtt boo xamante si nii pour nga lijjanti ko dana xaw a jafe trop. Waaw, buñ ci mënoon dawal yërmande nag moo gën, wax dëgg Yàlla, mais métti na daal, métti na. Dëkk bi moom yaa ma gën a xam. Waaw, dëkk bi daal instant yi nii ni muy doxee métti na trop. Waaw, jeunesse bi yëpp a ngi koy jooy nag. Waaw, gars yi instant yi li ñu leen di yàqalee métti na, amuñu fuñ jëm, mooy loolu daal, doy na waar daal.
Expliqué na man moom lenn dong laa am lu ma ci sànni sama kàddu, mooy voie publique kenn du ko occupé ba pare na yow yaa nekk si priorité, yaa nekk say droit. Mais état décision bu koy jël en tant que ci public bi, genre warul nekk loo xamante ni dañuy xëy rek appliqué ko même pas 2 jours, 3 jours. Te damay bëgg a wax ne gone boo ko bëggee téye sa kër tey bañ muy dem si këri jàmbur yi, la ngay bañ muy def si këri jàmbur yi, utal ko ko ba ko ci kër gi mu mën faa des. Su ma ko waxee nag mooy maanaam ndaw ñi ngay gis si mbedd yi ñu leen di yëkkatee ki nangam ak nangam, amu ci benn ndaw soo xamante ne am ñàkk xëy wala bañ a liggéey moo ko tax a jug. Te booy nag bu ñu jógee fii di perte di aw ci yeneen pays, dafa dem di sacrifier seen temps, di sacrifier seen heure, di sacrifier seen temps, bàyyi seen réew muy dellu ginnaaw. Loolu responsable état la. Booy nag nañ leen jéem a jéem ñu xool nan lañ leen mën a gérer ci dëkk bi, wutal leen maanaam bàyyi leen ci maanaam niveau yi stable ñu mën a liggéey. Mais jug leen, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen gudul jeex. Loolu man xamuma lan la. Te man du ma mën a wax ne kat wax dëgg Yàlla ñii si ay caaxaan lañ nekk, du ma ko wax de, parce que ñun ñoo leen voté loon. Mais nag Dama ko njëkk a wax avant may commencer, kenn du occuper voie publique ba pare na la yaa nekk priorité, mais nañ fexe booy ñu encadré leen, jugee leen fii dem fii, bàyyi leen lii, jàpp leen ci lii, mais bàyyi leen lii, jugee leen fii, bàyyi leen lii, jugee leen fii, ba kañ? Ba pare tamit nag yow ñun ñu ngi koy seexal di ko wax fii, amul fi ku fi am ay 60 ans, 40 ans. Fii booy yi fi nekk yëpp ay 20 ans, moins 30 ans ñoo fi nekk di xëy, ay booy ndaw booy xamante ni ki doon ki mujj wax léegi ay diplôme mu ko des ikaar fii 5 ans def na ko fa, ñoo jaaxaloo benn pala di xëy, xam naa ko bu baax. Kon li ma bëggoon mooy maanaam man du ma mën a nekk fii di yëkkati yenn kàddu yi négatif, parce que ñi ma ko seexal ay kilifa lañ, après ñoom ñu nekk si bopp réew bi ay kilifa lañ, mais naa am sa idéologique, naa am sama leçon de morale yoo xamante ni mën naa koo jël appliquer, parce que nit laa comme nit ñi. Kon war naa am bu ma amee lu may wax ma jaarale ko ci maanaam buntu waxukaay yi, waxee ko fa tey yem ci. Waaye nag message ban message nga bëgg? Waaw, message autorité yi, xam nga mooy lan? Maanaam nañ fexe ba ñoom seen jëmi bopp ñi ne dañ leen di yëkkati di jël décision yooyu ñuy jël na dañ leen di yëkkati booy, maanaam nañ bàyyi ñoom di ko def si pendant 2 jours, 3 jours wala 4 rek. Loolu pour man loolu du information. Nit mënoo ko informer si 2 jours mu jot si sa kër sax da nga fay wax bëgg dara, mais di nga dem 2 fan ñett li nga ko bëgg doo koy am. Waxuma la lu toll ni am réew, am réew mën ngaa xëy na nangam rek suba nga mu am, mënul nekk. Lépp décision bu ñuy jëlee, ñun waxuñ leen lu ngeen wax duñ ko def, loolu kenn du ko wax sa kilifa, mais lépp lu ngeen ñu bëgg a defloo na ngeen ko teg si taabal bi, waxtaan si ñun, parce que ay nit lañ. Mais yéen ñi day dem bu mujj ma manque de respect, te manque de respect waru am suñu diggante ak ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, lii daal moo doon kàddu yi, mën naa bañ a gudd nag. Waaw, mais nag maa xamee ne marché Gueule Tapée bii, deux voies yi ngeen di gis, occupé wuñu fi trottoir buy saltel comme noo koy gisee ci yeneen bërëb yi nga xam ne dañuy occupé tali ba oto du jàll, amu fi. Ñun kenn lalu si pegg tali, ñu ngi lal ci kaw canal bi. En plus bàyyi nañ voie boo xamante ni nit ñi dinañ mën di marche normal, comprendre nga? Ku wàcc sa mbalit di nga ko bale ba mu baax, sol ko sa mbuus, dugal ko si saako mbalit bi. Bu la neexee mën nga filmer nga xool deux voies yi, oto yi dañuy dem normal. Mosoo gis benn oto bu fi taxaw di kaas occupé nañ fi, amu fi. D'accord naa nag ne moom fii voie publique la, mais fii li mu mën lu bëri yow mënoo ma koo wax. Te biñ fi demee léegi yàquñu, te mën naa ne dañ koy dundal, ndax doomu aadama Yàlla def na ci moom secret boobu, fépp fu mu nekk day dund. Dañuy bale, bu tawee ñuy fobeere, te teewul tabaski bu jotee dañuy jug, dañ fiy jug, xar yi lañ fiy teg di jaay. Waaw, macha Allah, lii daal moo fi amoon. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di rafetlu bu baax, ndax tamit yéen lii ngeen def rafet na, dina tax ñun li newoon suñ ñu mën koo wax.
Xam nga mbooloo boo leen yoree, soo ñëwee da ngay ñëw waxtaan ak ñoom. Am na nag délégué, nga dem ci délégué bi ne leen kat lii ak lii laa bëgg. Su ko defee délégué bi dana ñëw former ñu, ndax ñun ñu bëri tey ñu bëri yëguñu te am na ñoo xam ne tey dem nañ Touba ca màggal ga. Mbooloo mu toll nii soo leen di yëkkatee da ngay toxal defar place na leen kaay leen fii. Waaye mbooloo mu mel nii tey soo leen yëkkatee ñu amoo leen foo leen yóbbu, noo leen di def? Te ñëpp ak borom ak njaboot lan, te ñu am nañ ci ñoo xam ne ci banque bi lan leb, am na ñoo xam ne nii tey ci banque bi lan leb, am na ñoo xam ne tey bu leen yëkkatee tey bu ngoonee duñ reer duñ añ, ndax ci lii leen di faraatu daan seen doole di fay location, parce que weer wi mi ngi dee na, yaa ngi fay location, yaa ngi fi ngay tëdd da nga koy fay, fóot da nga koy fay, ndox da nga koy fay, courant da nga koy fay. Kon nag soo ñëwee di toxal aw nit da ngaa war a defar foo xam ne fii fa leen war a yóbbu ñu dem, parce que ñun fii dañu koo defal par 2 mètres. Ñii am na ñoo xam ne am nañ 2 mètres la nam dañ koy fay weer wi dee fii nii 10 000 lay fay fii. Waaw, am na ñoo xam ne ñi 20 000 leen fay, ñaari place lañu yor. Xoolal fii ba bële, mbir boo koy def da nga koy xoolaat. Bu ne Yàlla jox na ma doole rek naa leen damay def lu ma neex, déedéet, du noonu de. Nan seet lu baax ñi di ko def, parce que ñun ñii am na si ñoo xam ne sax da ngay gis ñu jóge fii ci àll bi ñëw fii ci kër yi dikk sax leb la na la lebal ma yére ma jox samay doom ñu jox leen. Kon nag tey soo ñëwee war noo yëkkati tey ñun ñëpp biñ ko déggee xaw na noo jaaxle. Léegi ñun suñu délégué bi nag comme moom gis nga ak moom ba mu wax la, ah loolu mu la wax rek ci la nga mën a jàpp sukkandiku, ndax moom moo doon dem ak a ñëw, moo ñu doon wax leen fay leen lii, fay leen lii, ñoom seen bopp.
Délai bi nag dimanche la.
Ah gàtt na, amu fu mu foo jëm, bagage yi foo leen mën a toxal, bagage yi foo leen mën a toxal, bagage yi diis na, amoo foo leen mën a yóbbu.
Fenn fu ko mën a.
Amuñu ko, ndax néeg bi nga luwee mënoo ko faa dugal, kër gi nga dugal boo demee borom day bañ. Nan seet li ñuy def li seet foo xam ne fii ñun dana nañ fa mën a yóbbu, teg ñu fa ne teg leen fii seen i bagage. Lu tax xalaat waaye nit bala nga koy yëkkati fi mu ne ay at boo ko dee toxal da nga kaa war a jox place na ko nekkal ci fii. Nan seetaan mbir mi, nan ko seetaat. Ah ñun gone yi nag jàmbaar lan de, ñoo doon coow de, ñoo doon xeex de.
Ñoo Ah, man bokkuma woon, waaye maa moomoon sama carte.
Kon bokkoon nga ci?
Sama carte maa ko moomoon. Te ñi ma dend ak dama leen doon wax def leen nii, def leen nii. Kon nag bu ñëwee ñoom li ñu war a def war nañ koo seet. Borom ak njaboot lan, borom ak njaboot lan, ndax ñun ñëpp buñ ko déggee tey ñun ñëpp dañoo jaaxle. Kenn ku nekk koo wax foo xam ne fa nga yóbbu sa bagage, amu ko de. Nan ko seetaat daal, loolu daal laa lay ñaan, na leen wax nan ko seetaat, dimbale ñu, seetal ñu foo xam ne fii ñun danañ fa mën a ne bokk ba ñu jóg de. Waaye nan ñu seetal foo xam ne fii danañu fa mën a teg, ñu mën faa dem daan suñ doole, parce que borom ak njaboot lan. Te ñii ñëpp am na ñoo xam ne ñi ngi daw suñ gannaaw, ndax suñ dagg bal yi am na ñoo xam ne ñi dañuy ñëw tànn dem di jaay waat dikk fay la, nga dem jox borom magasin bu mu joxaale yeneen bal, bu ñëwee ñu joxaat la, nga dem jox leen ñu dem di ñëw. Noonu leen defee de. Ëpp na ko, ëpp na ko. Xoolal fii ba fële rek, ëpp na ko. Moom xaw ma gouverneur la, xaw ma préfet, ñëw na fii ban gis na mbooloo mi nu mu toll. Nan seetaat affaire bi, gàtt na de. Te it buñ ko defee rek am nun gaañ, dini gaañ ñun ñi ñëpp sax li ni gaañ, parce que man tey amu fu ma jëm, fii rek laa xam. Su ma xëyee Colobane gi ma dëkk, Colobane laa dëkk, damay louer sama néeg di ko fay. Su ma xëyee damay ñëw fii 7 heures laay ñëw fii lal, bu 6 heures ma takk samay bagage laa li ñibbi. Léegi fu ma koy yóbbu bagage bi, foo koy yóbbu? Loolu rek laa leen doon dénku de, wax leen daal nan ko seetaat. Jërëjëf.
Waaw, xabaar bi wax dëgg Yàlla yëg nañ ko démb, gis nañ communiqué bi, mais ni ñu ko dundee, ànd nañ ci ci benn côté. Ci côté biñ ci àndee, maanaam lépp loo xam ne day defar dëkk bi ak taaral, ànd nañ ci, parce que ñun ay Sénégalais lañ. Lépp loo xam ne day taaral dëkk bi, day defar dëkk bi, ànd nañ ci. Xëy na doxalin bi nag am na ci loo xam ne ci benn côté ànduñu ci, parce que nombre bu toll nii boo leen jëlee fii nii ci kaw canal fi ñu doon daane seen doole, am ñoo xam si dañoo wékku ci seen ginnaaw, ñu yor ay kër.
Ñaata ngeen fii?
Waaw, fii presque booy xool nombre bi war nañ mat 300 personnes. 300 personnes yoo xam ne kenn ku nekk dafa am ñu aju ci gannaawam, nga xam ne gannaaw Yàlla ñooñu moom lañ yaakaar, ñu yor ay kër. Waaw, léegi nag lu mel noonu moo tax boo koy def ñooñu war nga leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que peut-être defar baax na, mais ñi fi nekkoon di fi daan seen doole, ñooñu boo leen fi jëlee tey ñoom nan la ñuy def?
Jot ngeen waxtaan avant bataaxal bi ak préfet bi ak autorité yi?
Waaw, préfet bi moom xëy na wax dëgg Yàlla jotuñu waxtaan ak moom. Ñun wax dëgg Yàlla maire bi la ñuy waxtaanal. Maire bi nag bu dee dañuy wax rek te Yàlla tax, sant nañ ko bu baax, wax dëgg Yàlla gërëm ko, ndax jàppale nañu bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Lépp loo xam ne maanaam yëg na ko wala xam na ko, mi ngi ñu koy wax, te wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy jàppale booba ak léegi. Maire bi moom amuñu ak moom benn problème. Abdou Aziz Paye wax dëgg Yàlla taxawaayam ñun marchand yi nekk fii ci kaw canal bi rafetlu nañ ko bu baax a baax wax dëgg Yàlla, parce que jàppale nañu wax dëgg Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Léegi li jëm si seen i bagage ak ñi daan seen doole tamit ngeen war a délai bi nag lu ngeen ci gisee délai bi?
Waaw, délai bi xanaa di ko métti ndax gàtt na trop, parce que buñ gisee ci communiqué bi rek ñu ne dimanche le 18, te fii ñi fi nekk xaaj bi wax dëgg Yàlla Touba lañ dëkk, ñu ci bëree bëri fi mu ne ña nga Touba, fekk leen fi ñu ngi magal Kazu Rajab. Moo tax loolu léegi ñun ñoo ngi doon ñaan di ko jàllale ci sa micro bii, préfet wala autorité buñ ko déggee, buñ mën ñu mënee yokkal délai bi, maanaam ndax wax dëgg Yàlla nit ñi ñëpp ci canal bi dañoo dem màggal Kazu Rajab, seen bagage yaa ngi ñu bàyyi ci mbedd mi, délai bi dafa gàtt trop. Loolu ñu ngi koy yóbbante autorité yi, ku mel ne préfet ak ñi mu àndal service yi mi liggéeyal yëpp, ñu ngi leen koy wax, waaw.
Délai bi ngeen di ñaan ñu yokkal leen ko.
Waaw, délai bi la ñuy ñaan wax dëgg Yàlla ñu yokkal ñu ko, waaw. Beneen bi tamit, comme ni ma ko waxee woon, ñun wax dëgg Yàlla fii Serigne Cheikh mooy faral di wax ne ku am kilifa doo gàgganti ko ñu mbedd. Comme tamit dañ fi nekk, mairie bi Yàlla dogal moom site bi yëg nañ tamit ñu ngi fi, lépp lu fi xewit wax dëgg Yàlla moom dañu ko wax. Moom tamit ñuy déglu kàddoom ba xam lan la ñuy wax, nan la gisee dogal bi ak lan lañ ciy wax.
Alors actuellement bu dee da ngeen leen fi jëlee am, est-ce que am ngeen feneen fi ngeen nekk?
Non, pour l'instant nii moom loolu wax dëgg Yàlla waxtaanaguñ ci, parce que jàpp naa ne amagul, xalaataguñ ci daal. Wax dëgg Yàlla waxtaanaguñ ci, parce que fii moom boulevard bii rek, commune Fass Gueule Tapée moom fii ñu nekk nii, commune bii rek, boulevard bii rek moo fi nekk. Amatul beneen espace boo xam ne man gis naa ko boo xam ne ay marchand mën nañ fa nekk. Wax dëgg Yàlla amagul, waaw.
Amagul. Ngeen naree jóge fi te amoo leen fi ngeen jëm, dina métti si yéen.
Ah, dana métti trop kay wax dëgg Yàlla. Moo tax it ñu jàpp na xëy na autorités yi mën naa am ñoom bu ñu ko déggee daañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que nombre bu toll nii, comme ni ma ko waxee sànq, ma répété waat ko, 300 personnes yoo xam ne dafa am ñu aju seen ginnaaw, nga jëlee leen fi, tegoo leen fenn. D'accord, defar baax na, ànd nañ 100 %, contre wuñ ko, contre wuñ lu ñuy def, mais nañ ko defee nii.
Suñu xoolee jàpp ne boulevard bi yaatu na, partie bi ñu soxla bu ñu koy liggéey ñi mu tombeel, loolu sama xalaat la nag, du xalaatu mairie bi, du xalaat dara. Ñi nga xam nekk nañ ci partie boobu ñu jóg may leen ñu liggéey, bu ñu àggee ci ñeneen ñi nga xam ne àgguñ ci ñoom ñu may leen ba bañ koy soxla. Loolu moom sama xalaatu bopp la. Loolu tamit ñu ngi koy wax autorités yi rek ñu xalaat ci bu baax a baax.